Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa wa radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabba. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañu mbokk yëpp, ziar nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal, di sàkk ci yéen ñaan Yàlla boo ñu defal tawféex. Bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu lañu nuyoo kilifa diine ji yëpp, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mu àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko ak moom. Di nuyuwaat sama sëriñ ba, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla doole ko ay leer fa mu tëdd, muy Alxaaji Muhammadu Maamun Ñang. Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, ay fa suuf ci kawam, xare ko àjjana bakk Sëriñ Tuubaa. Di nuyu sëriñ Afi Ñang al imam, sëriñ Seexuna Mbàkke Abdou Wadoud, sëriñ Mbàkke Abdourahman, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, ñu ngi ziar ñëpp. Mbokk yi, ñu ngi fii ci seen site bii di Jant bi TV, ñu ngi lëkkaloog rajo bi Ceeñaar FM 80.6 ci Dakar, ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga 94.6, ñu ngi lëkkaloog Jant FM ci Touba ci 95.2, muy seen réseau DTL, division triangulaire de lumière, daara ji tool bi liggéey bi. Ñu dellusiwaat ak yéen ci bind yi ñuy faral di ànd ak yéen ay bis yu ne. Sunu bind bi ñu génn, xam ngeen ñu doon jàngat aay boobu borom bi subhaanahu wa taala doon wax ni farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ñu leen jiitu ngir ngi am ragal Yàlla. Ñu doon jàngat ragal Yàlla, bokkoon ci jeex li nga xam ne dañ ko jëlee ci koor. Waxoon naa ragal Yàlla muy taqwallah, mooy def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nit ki bu ci nekkee sax ci rek, lépp loo xam jikko ju baax la, da koy mën a jëfe. Tey dañuy ñëw ak yéen ci tomb bu ama am solo, muy sàmm làmmiñ, xifsu lisaan, wattu làmmiñ. Ndax làmmiñ xam nañ lu ama am solo la, lu mën a defar la, waaye nag lu mën a yàq la. Noonu mu amee solo, noonu la amee ay aafaat, ay gàkk. Incha allah ñu ñëw ci tënk rek nañ daan ànd ak yéen. Yoo xam ne li gën a baax ci cëru nit ki bokk na ci làmmiñ ak xol, ndax ñoom ñaar yastaxilaana bi sikrillah, ñoom dañu soxla wu tudd Yàlla fu ñu toll. Ndax tudd Yàlla xam nañu lu ama am solo la, ndax borom subhaanahu wa taala daf ci soññe saa su ne. Kon làmmiñ ak xol ñoom ñaar dañuy saxoo di tudd Yàlla. Léegi buñ ko deful nag safaan ba kon ca la ñuy dem, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni laa yastaqimu imaanu abdin xataa yastaqiima xalbahu, wala yastaqimu xalbahu xataa yastaqiima lisaanuhu. Nee na nit ki ngëmum Yàlla du mën a mat mukk lu dul xolam dafa jub. Nee nit ki tam xolam du mën a jub lu dul làmmiñam dafa jub. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni am na benn cër bu ne ci nit, bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqu lépp yàqu. Kon ñoom ñaar dañoo muxaaram na, dañoo lënkaloo ba nga xam ne nit ki xolam du mën a baax mukk lu dul làmmiñ dafa baax. Kon moo tax nit ki wattu làmmiñam di wax lu baax lu am am solo la. Bu ñu waxee lu wattu làmmiñ nag mooy an laa yataxaddasa al insaan illa bi xayr. Nit ki bu mu wax dara lu dul aw yiw, lu dul ak mbaax. Wa yabtaxidu an xabihil kalaam, tamit moytandiku safaan ba mooy wax ju baaxut, lu mel ni jëw, xiiba, lu mel ni rambaaj mooy namaama, namima, rambaaj, wala di wax lu amut.
Wala ngay ŋàññi nit, wala ngay sosal nit. Loolu bokk na ci aafaat yi nga xam moo gën a bon ci doomu aadama. Ndax nit ki saa yu waxee lu amut, fen woowu day dem ba ci Yàlla subhaanahu wa taala ni ko maa ngi génne ci gémmiñu diw, Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, lu toll ne doo dooju Uhud 70 bàkkaar. Kon nit ki war nay bàyyi xel lépp lu muy wax na doon lu baax, lu baax la bu jeexee mu noppi. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ne nit ki saa yu génne dara ci làmmiñam, saa yu waxee rek, ñaari malaak yi mu ko booleel muy ratib ak xatiid dañ koy bind. Boo waxee lu baax dañ koy bind ci saasa, boo waxee safaan ñu xaar tuuti ndax da nga jéggalu, boo jéggalu ñu mën ko bind. Borom subhaanahu wa taala ku am yërmande la ci doomu aadama. Wa inna aleykum la xaafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafaaluun. Nee na am na ñaar ñu tedd, ñaar ñu màgg, muy malaaka yooyu, muy ratib ak xatiid. Lépp loo xam ne wax nga ko rek wala nga jëf ko, ñoom xam nañ ko, ak làkk moo ko boo ko mën a waxee rek ñoom xam nañ ko. Kon nit ki war nay saxoo di wax lu baax tey moytandiku safaan bi. Ku ñuy wax Abu Musa al Asari yi dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban islam moo gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man salima al muslimuuna min lisaani wa yadi. Ki gën ci jullit ñi mooy ki nga xam ne jullit yi dañuy mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Xam ne lu baax lay wax, du lor kenn ci làmmiñam, waaye tamit du lor kenn ci loxoom. Kon nit ki war nay sàmmante ba nga xam du lor kenn ci làmmiñam, donte am na lu mu xamul nit te mu doon loo xam sax lu am la, mu bañ ko wax. Yonent bi moo ne man satara muslimun satarahullah, ku suturaal jullit Yàlla suturaal la. Kon donte xam nga ci moom safaan, nee na bu ko wax, rawatina nag nga koy sosal wala ngay wax loo xam ne ngay bëgg ngir nit ñi bañ ko. Nee na kooku am na bàkkaar bu rëy boo xam ne ci nit ki rek la ko mën a tuub, nit ki baal ko ko, waaye digganteem ak boroomam yoonam nekku ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Ki gëm Yàlla, gëm yawmal xiyaam, naa wax lu baax te noppi. Lu baax la saa yu jeexee noppil, waaye bu ca teg leneen. Boo ca tegee leneen rek yaa ngi dugg ci foo xam ne waroo fa dugg. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni wa awidi lisaana xawlal xayri tafus bihi tak fa kula dayri. Nee na na nga miinal sa làmmiñ wax ju baax, na nga miinal sa làmmiñ wax ju baax. Nee na boo ko defee da nga texe te danañ la musal ci lépp loo xam ne aw ay la. Kon nit ki war na tàmm wax lu baax, bu ko tàmmee ba làmmiñam tàmm ko, lu baax lay mën a wax. Da dañu wax ne tàmm laago la, loo tàmm rek boo koy wax sax doo ko yëg, doo ko tey, ndax li nga ko tàmm. Sëñ Tuubaa dellu wax ni bu fekkee da nga bëgg sa dund neex, ñu ñoŋal la, teg la fa baax a baax, lisaanaka laa taskuru bi xawrata imri'in. Nee na sa làmmiñ bu ci tudd sikku jàmbur, bu ci tudd sikku jàmbur. Fa indaka xawraatun wa linnaasi alsuni. Nee na ni nga amee ni nit ñi amee sikk, noonu nga amee sikk. Kon nee na bul bàyyi sa sikk di tudd sikku jàmbur. Wa in absarka xaynaaka ayban fa qul laha fala tubsiri yaa ayn linnaasi al ayuni. Nee na sa bët bi bu xoolee sikku jàmbur ba bëgg koo wax, donc naa bët bi de ni nga xoolee sikk jàmbur ba da ko gis, kooku noonu la amee ay bët ba mën a gis sa sikk. Kon daal li mu bëgg wax mooy nit ki nay wax lu baax, lu baax la bu jeexee bu noppi, te lépp lu mu xamal doomu aadama mu suturaal ko, nëbb ko ban ko feeñal, ndax am na lu ko la xamal te waxu ko, te bu ko neexoon wax ko. Ndax borom bi subhaanahu wa taala boo gisee mu bind guddeeg bëccëg lépp rek ngir suturaal doomu aadama bi ba nga xam ne lépp mu sutur la koy def. Borom bi subhaanahu wa taala ba muy yónni Muusa ak Haarun ci Firawna, te xam na ne Firawna ku doy waar la, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo ñu gën a xam sunu bopp. Daf leen ni boo leen demee na ngeen ko woow, waaye nag ngeen wax ak moom wax ju teey, wax ju dal. Wa qulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yaxsha. Ngeen wax wax ju nooy, wax ju dal. Noonu ngeen wax mu ci wax ju nooy, wax ju dal, dana tax mu xalaat sax, man naam sax mu jële ci ak ragal Yàlla. Waaye nag boo ñëwee bëgg ko forcer, bëgg wax am wax ju metti, bëgg ko wax ne newoo ci dara, bu baax day gis boppam, te bu gisee boppam solution du mën a am.
Wa layyinil xawla li kulli naasin fa innahu min siyamil ak Yaasin. Nee na na nga noyal say wax ci ñëpp, bul gëdd, bul yuuxu, bul wax nit ki di wax ak moom di ko jéem a provoqué ngir mu mer, loolu baaxul. Ndax nee na kooku di wax wax ji dal, wax ji nooy, bokk na ci ñi nga xam ni ñooy borom xel yi. Kon mbokk yi, nit ki di wax lu baax, lu baax la bu jeexee nga noppi te bañ a wax ak kenn safaan, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa sax mi ngi koy leer ci Nahju Xadaal Xaaja, nee na sax booy wax ak xale, donte wax na lu amut nga xam ne amut, bul wax ak moom direct ni ko li nga wax amut. Ne ko man na njortoon naa ni nii la, wala nii laa ko defee woon, wala nii laa ko gisee woon. Waaye boo tëbee direct ni ko li nga wax amut, benn jëfandikoo kàddu bu ñaaw mën na am mu gis ca boppam, te boobaa mën naa jur leneen loo xam ne gënul. Kon mbokk yi, bu ma tënkee daal mooy nañu wax lu baax, lu baax la bu jeexee nga noppi. Ndax dañuy wax ne lenn ci ay tontu sax mooy noppi. Asukut xikma, ñu ne noppi xikma la, lu am njariñ la. Ud'u ila sabili rabbika bil xikma wa mawxisatil xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kon mooy wax woonu wax ju rafet. Booy wax ak nit ki na nga wax ak moom ci xel, ci xel, ci dal, nga waar ko waar bu rafet. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Am maga ngi doon jàpp, bi muy jàpp njàpp mi baaxut. Ñaari xale gis ko, ñun daal naka lañ ko war a mën a fexee ba wax ko ni njàpp mi baaxut ci yar ak teggin. Ñaar ñëw ne ko papa wala maam, ñun daal dañ doon werante kan moo dàq jàpp, ñu bëggoon nga jàpp nga xoolal ñu ko. Mu ne ate bisimilah, yéen xale yi baax ngeen. Ñu daal kii daal di jël satala jàpp, kee jël satala jàpp. Mu ne yéen ñii ñu am yar ngeen, yar nañ leen, man nii ngeen bëgg a jàngal ndax lii ma doon def ak nii ngeen ko defee bokkut, te xam naa ne yéen lii ngeen def mooy lu baax. Waaye buñ ñëwoon rek ne ko ah yow li nga def baaxul, reetaan ko nangam ak nangam, day doy waar. Kon mbokk yi, ñu ngi teg sunu baaraam, bunt bu yaatu la nag boo xam incha allah dinañ ci ñëwaat gën ko xóotal, gën ko yaatal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seen mbokk maam Cheikh Lo ma ne woon ci kàddu gi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.